Ah, mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa fowee sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Ci ki nga xamante ni moom moo di Yaado. Mu nekk comédienne boo xamante ni fii ci Sénégal jot na fee wone boppam. Ba tey suñu borom jël ko. En tant que koo xamante ni si jaar nga si théâtre, bokk nga woon ak moom chaîne bi, naka nga jàngatee situation?
Jaar nga ci théâtre ba léegi maa ngi ci théâtre.
Damaa foog ne da ngaa bàyyi de.
Ba non, ñii fi nekk ñoo tax ma toog di leen seetaan, bàyyiwuma de damay. Théâtre kat yu bëri bàyyiwuñu, dañuy toog di seetaan. Ñoom Almaami, ñoom Leyti Fall, Lees Grand Madiaga, ñii ñëpp dañoo toog di seetaan ñoom saa neex.
Bu leen seetaan.
Parce que théâtre bu ñu demee ba màcckatu tuñ la ñuy jël, góor gi góor jigéen ñu. Ay gel bu xam ne sa taat mën ngaa baatare, jàpp jàpp ko jàmm gën faas mbaaw ñu dugal la. Xeesalal ba mel ni golo gu ŋas, dëgër bët, ñi mee sol lu bon, ñu ne la dugal artiste nga. Ñun dañuy toog di xaar.
Mais tamit est-ce que du loolu moo xew? Parce que tamit temps bi dafa changé.
Non, loolu cagatu la ak aar du benn.
Non, non, génn si li nga
cagatu la moo yow mii yaa war a génn ci li nga ne.
Non, non, foofu la réew mi toll, moment bi ñu toll. Da ngeen koy nangu. Nangu leen ni xewi ngeen rek wala seen wàllu wéy na, ñoom tamit dañoo ñëw war a apporter seen touche. Nangu leen leen loolu.
Aar de foo mën a nekk. Métier la, métier. Il faut nga tegu ci contexte aar. Xam nga lan mooy aar? Aar mooy aar li sa maam bàyyi. Xam naa ñun suñu maam yii ñu indi lañ fi bàyyi. Ñii di seetaan Nollywood mbaa kii novelas coppi ko indi ci dëkk bi. Boy góor ñi di bëgg a nduroog tubaab, diw seen tuñ yi di am góor ñi nii sax. Man yow tey ja man de man léeg-léeg góor feeñ, sama doom bu ndaw bi moo may wan ni papa kii góor la, man ay jigéen laa.
Góor ñu dem ba di ko jaawale jigéen.
Góor bu demee yooyu ñuy def rocc seen tuñ yi. Ah yow tamit xeesal ba weex tal. Ah jàpp sa karaw gën koo diw jigéen ñi, bàyyi ko muy nas nasi.
Est-ce que dañoo bëgg seen bopp rek, toppatoo seen yaram?
Maa ngi nii bëgg sama bopp, du ma jënd diw, man diw du ma ko jënd. Diw du ma ne ñaata, maa ngi nii.
D'accord.
Defal la Yàlla, defal la sikkim yooyu noonu yëpp. Xam nga lu tax Yàlla defal ñu sikkim? Pour boo ñàngalee nit ki xam ne góor a Mais bàyyi nii sa affaire yi mel ne peron, boo ñàngalee sa jabar defa ne da ngay ree.
góor Yàlla ay wax.
Xam nga yoo ñooñu la ñuy jël dugal leen ñuy jee. Wax dëgg Yàlla, waaw. Parce que kasin góor góor la woon, jigéen jigéen la. Wax dëgg bàyyi wuñ de, dañoo toog di seetaan.
Yéen a ngi ci kawam.
Waaw, yadoo nag. Yàlla na dee di nooflaayam.
Amiin.
Wax dëgg Yàlla. Tey kenn yéenewu ko lii. Parce que yéen fan yële passé gis ngeen sénégalais yi yëpp yéen ko yéene woon ak wér. Mais Yàlla nag def na li gën. C'est que ñu ñàkk kay mooy bañ ko doon ketal ñi fi nekkoon di ci histoire. Ñooñu moom ñoo war a yeewoo ci lii. Ba bu pour ñu gën a xam àddina rek. Parce que Yàlla moom saa souvent léeg-léeg feebar. Ku feebar ci Sénégal, bu ko Yàlla di rey dina fa fenloo ñaar.
Kan ak kan?
Sëriñ ak docteur. Docteur danaa la jëndal ordonnance bii mu jóg. Sëriñ bi ne la defal naa ko ay tépp téppal, saytaanee ko jàpp, dana jóg. Yàlla bàyyi leen ba ñu fen ba pare mu rey.
Mu rey.
Yàlla da koy def.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla, ku dul Yàlla nag neen la. Wax dëgg Yàlla. Xam nga olof yéen da ngeen di wax lu dul Yàlla neen la. Xam nga neen mooy kan? Neen mooy Yàlla. Buñ nee neen ba dara desatu fa rek, Yàllaa nga fa.
Yàllaa nga fa, d'accord.
Feek daraa nga fa, Yàlla newu fa. Fekk nag nañ bañ li leen daloon ci ket bi, ci feebar bi dal leen ci dëj bi. Nañ jaale ji ci jàmm te ñibbi ci jàmm. Waaw. Mais dëkk moom bu demee ba laay fër yeeg ku nekk maa yor bës beeg, man la ñuy seetaan, maay star beeg, ñii di ab oto jàmbur yi. Am na si star yoo xam ne dañuy luye oto ñëw foofu taal taal gaare gaare lu yooyu yëpp nañ ko bàyyi.
Ñëw ci dëj bi pour.
Waaw, mais dëj bi tey daal bu ñu amee lu ñuy def. Awa kii nu mu tudd?
Awa ba.
Bébé awa. Ñànku. Yaali Njaay. Dégg nga mooy ñànku.
Yaali aan, waaw.
Ak tan bombe muy Abdoulahat Njaay. Moom moomu. Nañ dajale lépp, képp kuy artiste. Teg ko ci loxo ñooñu, accompagner leen ñu yóbbu ko kër Yado.
Bañ a bàyyi gars yi ñu mel ni marché bu lalli, kii di indi lii, kii di indi lii, kii di indi lii. Loolu jekkul, jaadu.
Kon présence quelqu'un ku nekk, maanaam ku ci nekk taxaw fa, yow loolu rafetlu woo ko?
Non, ay nit buñ nee aar la ñuy def, dañoo war a ànd wane ni lii mooy aar. Bu njëkk ba noonu lañ daan defee aar, am kilifteef. Dañ daan nangul suñuy kilifa. Xam nga lu mu la wax? Wax naa ko léegi, mooy ma xura jógee ba mu génnee àdduna, Baay Pël lañ ko jaale.
D'accord, waaw.
Baay Pël génn àdduna, ñu jaale ko Baay Ili. Parce que dañoo àndoon nekk benn yéenante. Parce que ma xura jógee, Baay Pël aéroport la ko fekk. Buy ndékki noonu, seen waxtaan neex. Rek ñu ne ko mais yow yóbbul kii, mu jël Baay Pël yóbbu ko daaray Kocc. Mooy affaire bi. Mais léegi artistes yu bari, pour ñu am jàmm mooy seen moroomu artiste na dee ba contrat biñ ko doon jox yow ñu jox la ko.
Ah bon, kon soxorante bi loolu.
Mu yéen, waxuma la soxorante, rayante nga naan soxorante.
Ah.
Yii fii de lu artiste at yenn artistes yu bëri luñ la wax lu dul sama yaay jigéen la, dañuy dul de. Yow fagarul sa bopp moo gën daal. Waaw, ñun ñëpp xarit lañ, mais bu guddi jotee ku nekk tëdd sa nekk. Mais dafa am loo xam ne boo leen ko bokkee tey, bu ñu bokkoon bitigu Nday Njaay bii, wax dëgg Yàlla, Nday Njaay bii, ma ñëw yore dàll yi, boo xëyee ñëw fekk si ma si dàll yi fii ci bitig bi. Man may jaay dàll yi, te ku ma jaay dàll nga wiiri ne ko dàll yi baaxut, te dàll yi di original, est-ce que deete nañ am ku jënd dàll yi?
Déedéet, bu yàggee ñëpp.
Boo leen bokkee aar di ko def, aar boobu da ngeen a war a wan nit ñi lan ngeen ko bokkee. Ba ci affaire Aziz Dabala bi nii la demee. Aziz amul xaalis.
Waaw.
Ah, amul xaalis, amul oto, amul kër. Léegi lan la ko nit war a iñaanee ba rey ko? Mooy talent bi. Talent bi kan la intéressé? Mooy moroomu fecc katam yi.
Moom fecc katam.
Waxtaan tamit dëgg dëgg ci la, mais Sénégal bëgg góorgóorlu ak naafeq moo tax dañuy xam ku rey sax naan ki ñu jàpp ni moo rey. Faa moo rey naa faa moo rey. Wax na tàkk.
D'accord.
Ba pare da ngeen di jàpp raykatu nit yeeg sàcc yi yëpp, boole leen tëj benn place. Da ngeen a war a wut ay néegi néeg, ñi rey nit ngeen ber leen fële seeni néeg, ñu xam ne ñoom ñëpp ay raykat lañ. Ñi sàcc ñu ber leen. Mais da ngay rey nit ñu dugal la ci kaso, di la jox ay fruits, ay banaana, ay pomme, ay yooyu moo tax ngay yaakaare génn. Dama ni en tout cas daal aar lu ñuy bokk la, mais nekkul loo xam ne dañ koy tasaare. Surtout artiste comédien. Ba pare artiste comédien yi chaque jour lu si ëpp ci artistes yi bala ñoo dee ñu yalwaanal la. Est-ce que di loolu est-ce que taxul aar vide? Parce que tamit da ngay nekk.
Loolu est-ce que du ñàkk fagaru seen bopp tamit?
Dégg loo ma, man bi may jouer théâtre, mus naa am ku mu bëgganteel ko xam ne xam nga lan moo ma ko xañ. Dafa gis benn théâtre, sama moroomu théâtre kat bu ñu génnee luyaas, mu ne ma noo kooku dañ koo génne luyaas, da ngay bàyyi lii. Ci laa ko bàyyee ba ni mu demee.
D'accord.
Moom mu ne kooku lu ma wax rek mu tudd turu kooku, kooku gaañu na sax. Mu ne suba teel lañ ko génne luyaas, kon lii buñ ci demee nii naa loola nii.
Ngeen daal di bàyyante.
Waaw.
Yomb na de.
Dëgg ya non, yombul, li mu gis la. Parce que kooku artiste bi muy wax moom, buñ ko joxoon dëgg gëddam dëgg. Ah wallahi kenn du ko génnee luyaas.
Dëgg la de.
Loolu la rek.
Kon jot na ngeen xoolaat seen bopp bu baax a baax.
Non, bul ne ma ñu xoolaat suñu bopp.
Ah, bokk ci ñoom dèjà bi ma la ci génnee léegi da nga cee duggaat, kon kay ci nga bokk, xoolaat leen seen bopp.
Ci ñu ñeneen ñi laa dugg de, mais ñii nii di caga-cagalu, di louer appartement jàmbur yi. Waaw, te defuñu dara lu dul wane seen bopp, jaay seen bopp, ay góor di leen fa fekk. Bokk ma ak ñooñu. Théâtre lañ doon def.
Mais dañoo gis Yaado ginnaaw bi nga xamante ni feebar na, ñu gis ketal nañu ko, waaye teewul Yàlla def na li nga xamante ni moom moo ko gënal. Mais ñu bëri ci Sénégal dañoo jàpp ne que ket boobu dafa yeex. Yaado maanaam dañu ko seetaan ba mu génn àdduna. Naka nga jàngate wax yooyu?
Seetaan xanaa ay mbokk ma ko seetaan.
Ah, ay mbokkam ni ñu koy seetaan.
Déggloo ma, xam nga Sénégal ku si nekk li ñu nekk sa kër.
Yéen seen yéen ñii di mbokki artiste
waa xaaral xaaral, Sénégal fii artiste boo fi gis muy dem nii, day sagu dong. Ñu ci bëri boo leen juutalee dara du wadd, xanaa luy lang. Fukki dërëm yoruñu ko, sagu rek. Bul ma xool ni ma sañtee nii de.
Waaw.
Député nga ensemble, mais bul xam la ca gannaawam de. Lu leer laa lay wax. Waaw. Léegi nag bu dee seetaan, xanaa ay mbokkam ko seetaan.
Non, yéen bokk.
Bay sa wewu tànk. Ba muy joué ana xaalisam? Amul woon jëkkër, amul woon leneen ak leneen. Ba mu demee kooku génn na àdduna sax, mënatuñ si wax. Am na temps sax yéen ngeen siy tooñ ñànku. Ñànku la mu yor da ko doy wala waa kaa ngaan nan. Ah waaw, yow ñànku boo xoolee oto bi muy dawal, xanaa yow yéen sax waroon ngeen ko dimbali, changel ko oto bi, jox ko beneen oto.
Ñun dañ ko tane ba koy dimbali.
Nga ni?
Sénégal ma ne ñun dañ ko tane ba koy dimbali.
Waaw, ta mais déedéet, dafa am ñu xam ne ñànku wax nañ ko ci lu ne. Ñànku buñ ko gisoon muy dawal oto bi gën a seer si lañ war a dal ci kawam.
Mais ñànku otom boobu nga xam ni boo xëyee 3 jours jënd ko.
Mais tamit ay nit suñuy ànd.
Teralu leen ko de. Si meeku na fii sol yére dof jiyee fi dof ba sonn. Joxu leen ko dara. Wax dëgg Yàlla yaadoo mii yéen a ko seetaan, yéen askan bi, ñun seetaanuñ ko.
Mais yéen ñi nga xamante ni yéen la gën a jege, yéen a bokk.
Mais cassette bu mu jënd ngeen pirate ko, bu mu génnee ngeen pirate ko. Yéen askan bi, yéen kay yéen a ray artistes yi. Ah.
Mais tamit loolu noonu yéen seen faute la, parce que yéen a war a, non, déglu ma rek jëmboor yi. Yéen a war a teg seen liggéey ci yoon ba nga xamante ni si tey benn Fara su jógee fee te ah non, bu leen ko tegoon ci yoon kay kon doo leen ni ñun ñoo leen pirate. Boo leen ko tegoon foo xamante ni si benn Fara su ñëwee pirate ko am problème.
boo ko jàppee yóbbu ko kaso, Ay mboqam ñaan la. Loolu mooy seen wax.
Mais ñaan googu noonu ngeen sévère ci. Ku leen ñaan ngeen bañ koo may.
Mais yéen sax Artiste génnee cassette ngeen naan ko cassette bi neex na, dooma ci may.
da leen koy jaral. Nga bañ a may.
Man mii de mos naa génnee cassette laa ñëpp di ko coow, billaay lu ma ndékkee aw ma ko. Di daw sama yaay sax parce que ñëpp a koy seetaan, moom muy seetaan ba pare boo fa jegee mën naa la yoroo foofu dara. Fekk nga naan ko xaaral ma dem fii ak ma dem fee, fekk yoroo dara.
Est-ce que léegi yéen doo leen xool seen faute wala seen fi ngeen faayee, fi ngeen amee faay ngeen dindi ko au moins pour ngeen mën a nekk si jàmm boobu. Su ngeen feebaree mën a faju normalement, su ngeen amee seen ay soxla faj ko te kenn du ko yëg, parce que nag lu ñu waa lu waay mën a wax gis na ni ñaan gi moom ci yéen la ëpp, yéen artiste comédien.
Non, faay bi ci am mooy ñi jiite théâtre bu ñu demee si gouvernement bi, gouvernement bi di leen jox ndàmpaay yi, ñooñu du ñu ay artiste. Loolu dong la.
Mais loolu ngeen fexe mu dañ. Jox ko ñi ko yelloo.
Xaara nguur gi buy dem di nguur gu fi ñëw booy falu ji da ngay xàmmee artistes yi, mais boo xasee falu xam da nga doo xàmmee artistes yi.
D'accord.
Am na ñoo xam ne dañuy ñëw indi seen benn sagaru scénario ne la nangam nangam, fekk du dëgg. Homme d'affaires yi ñooy soppaliku artiste dem di jël xaalis yi artistes yi waroon jël.
Mais yéen wala ngeen def de telle sorte que ngeen am seen kuréel boo xamante ni si état dina ko reconnaître lu muy def si artiste mu ñëw ci yéen.
Waa déggoo ma, état nekkul xoola balaa état di état. Xanaa état jógewul ci population bi dem nekk boo jógee ci population bi daan seetaan artiste bi di pirate ay kasetam, boo demee état yow xamoo ni ñii dañ leen doon pirate pour nga jàppale leen jëlee leen ci loolu.
état. Mais changement D'accord.
Loolu am na loo xam ne kenn du la ko wax. Yow yaa toog jékki-jékki laaj réew mi ñu defa ni feebaru réew mi yëpp, xoola bala ngaa laaj réew da ngay xam feebaru réew mi ba pare.
Mais yéen tamit est-ce que lépp ci état ngeen ko war a xaar tamit?
Non, yenn yi protéger artiste. État moo ko mën. Couvrir la, mais yow mënoo ko defal sa bopp. Wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Yi yaa doo doon def nii yooyu dafa metti, da ngay gàddu sa saak fu ne nga cuug cuugi fa. Waaw, tourné si meeku solu si meeku solu si meeku solu, ñu dajale ko ñëw xëy génne ko. Ay nit jël ko, xam nga pirate ko, loolu la rek, noonu lay demee. Léegi sax moom kenn jëndatul sax cassette, internet ba la ñuy dem. Tàppe sa tur nga génn, ñu xool li nga def ak li sa maam def yëpp zappe la.
Waaw.
Waaw.
D'accord.
Affaire daa métti léegi.
Alors kii di Ndianko ak ki nga xamante ne moom moo di Awa Ba, gis nañ ni daw nañ ci ay jéego yoo xamante ni Sénégal yëpp rafetlu nañ ko. Lan nga di leen wax malgré xas yi nga xamante ni subir nañ ko ci?
Non, ñoom daw nañ ci, mais adduna bi yëpp a ci daw. Yaadoo boo koy jaale da nga koy jaale adduna bi yëpp ak Gambien yi. Parce que ñoom dañ doon laaj nit ñi di leen jox.
D'accord.
Ñu yóbbu. Ñi kii laaj nag ñu lay jox ngay yóbbu, xuloo waru caa am, teesante waru caa am. Da ngay yóbbu donc.
Ok.
Gasum ñaam moom ba demee bañ la ci yóori buum dépassé nga reen bi xëcc rek mu jóg. Jeex na, loolu histoire waru ci am. Du dëgg. Ñun ñoo war a respecter suñu bopp, respecter suñu moroom. Wax dëgg Yàlla yow doo daal Yàlla na dee di nooflaayam. Mais na ci artistes yi yeewoo gën a coalition nekk benn. Waaw, wax dëgg Yàlla, parce que lii lim ñëm fii daal bëri na de.
D'accord. Alors ñu la koy jaale di ko jaalewaat Sénégal yëpp ak comédiens yi, Ndianko Mandumbe ak ñëpp, di ko jaale Awa Ba, di ñaan Yàlla suñu borom mu xare ko àjjana firdaws, Yàlla na rëcc lu mu doon def ci Sénégal. Bàyyi la nga tàggoo mbokk internet.
Waaw, maa ngi leen Ah.
Looy xool si biti? Looy xool si biti?
Non, damay xool rek sama moto laay xool.
Da nga bañ ñu sàcc ko.
wala ñu koo sàcc. Fii laay liggéeyee, waaw. Boo leen ñëwee ci dàll yi, kuy jënd dàll ne leen ko mu ñëw ma jaay ko dàll. Wala mu woote sama numéro, façon dàll bu mu bëgg ma jaay ko ko. Dàllu xale, dàll yëpp am naa ko.
Kon léegi Jimbori am na liggéey daal lay jaay, dégg ngeen.
Waxal ma ñëpp am naa métier.
Léegi am na métier, day jaay daal.
Waaw, am naa métier, Damay xëy. Dañ maa jël ma ah ma Waaw, numéro bi 78 la 256 12 25.
Daw leen gaaw ngeen ñëw. Numéro bi. Ba pare da ngay jaar commercial de, numéro nga jàllale.
Ah, xanaa man da ngay jaar commercial.
Ah, bokkul de, du benn de.
Ah, bokkul, man sama jëmm ji waaw garaaw.
Numéro nga jàllale, da ngay jaar commercial.
Jàppoo ko noonu. Jàppoo ko noonu.
D'accord.
Waaw, baax na, maa ngi leen di gërëm. Di wax ngeen góorgóorlu rek.
Affaire li ngeen def nii dafa métti trop. Wax dëgg Yàlla, boo leen xëyee di wër nit ñi di leen filmer, daa métti.
Dëgg la.
Boo ci amee ko mën a dox, nga xam ne bala nga koo gis Yàllaa xam.
Fu na nga koy toog.
Day métti quoi, wax dëgg Yàlla.
Doy na waar
Ne leen ñi ngeen di woo tamit pour filmer leen, nañ leen jàppale tamit, yombalal leen daal.
Am na solo. Merci beaucoup Jimbori.
Jërë ngeen jëf. Waaw, meruma ci.
Merci également mbokk internet yi. Merci Ibrahima mu nekkoon ci caméra bi, Fara sumu Serigne Saliou mu la nekkaloon ci micro bi. Dig daje ak beneen invité.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.